ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyuwaat saa su ne fi leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp lu nga xamante ne bi làmb la wala bokk muy actualité te bokk ci réew mi rek, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre. Dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, su ko defee ngeen di mën di xaar vidéo di wàcc en temps réel, ngeen di ko mën am saa su ne. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne bi mooy Touba, fi nga xamante ni mooy quartier Sam, seet si kenn ku nga xamante ne bi kenn dootu ko présenté ci Sénégal, waaye tamit kenn dootu ko présenté ci àdduna, muy sëñ Xaadim borom def gis, sëñ Xaadim borom jinne yaa. Seet si ko ci li nga xamante mooy ci màggal Seexul Xaadim bi nga xamante ne bi jóge nañ ci, muy bis bi nga xamante ne bi ci la woote woon ni kat nañ ñëw santale ma Yàlla suñu borom ci mbégte bi nga xamante ne bi ak ndam bi nga xamante ne suñu borom jox nañu ko. Waaye ñëw nañ ci kër gi, gis nañ fi li nga xamante ne bi mooy li fi xew chaque jour rek sa wala boog chaque année ci màggal, li xew ci kër sëñ Xaadim. Ñu war ci waxtaan ak moom ak tamit fi réew mi toll, waaye tamit fi làmb ji toll tamit gis nañ li ci xew lépp. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a dugg ci li nga xamante ne bii mooy ci waxtaan bi.
Ñu ngi siyaar bu baax, ñu ngi leen siyaar. Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah. Ñu ngi sant bu baax, sant bu baax, alhamdulilah. Waaw, sant nañ, màggal nañ ko ci jàmm nag, alhamdulilah, sant bu baax, alhamdulilah.
Ku xam sëñ Xaadim xam ko ci wàllu ñaan, waaye ku xam sëñ Xaadim tamit xam ko ci yitte yi ak ci aajoy doomu aadama yi. Bis sëñ Tuubaa bi nga xamante ne bii jóge nañ ci, gis nañ li ci xew lépp, waaye ku xam sëñ Xaadim tamit xam ko tamit ci li nga xamante mooy ci social. Ñu gis chaque année sa kër, macha Allah, li fiy teew ci ay doomu aadama, ku nekk day bàyyi ko fu ne ñëw ànd ak yow ci bisu Seexul Xaadim bi. Sa diggante ak doomu aadama yi lan la?
Waaw, xam nga bisub Serigne Touba bi amul lu dul Serigne Touba, amul lu dul Serigne Touba. Bisub Serigne Touba bi ñu tuddee ñu Serigne Touba tim Xaadim Rasulillahi. Kon nag bisam bi bu ñëwee mu ne nan ko ci sant la Yàlla. Li ñu man mooy jël lu ñu man ak lu ñu mënut def ko, ndax lépp loo xamante ni maanaam jël nañ ko ba yaakaar ne suñu yëf la, bu ñu xoolee itam yëfi Sëñ Touba la. Moo tax bu ne nan ñu delloo le sant la ko suñu borom, la ni man mooy lu ñu man ak lu ñu mënut maanaam ñu def ko ci. Te màggal gi dafa am benn secret bu ci nekk, muy màggal gi secret bi ci nekk mooy secret bi yokkute. Waaw, Serigne Saliou dafa waxoon ne ñaar bu ñu àndee, kii di ci def, kii di ci defu, kii defu ci, nee na ki def dana rawee lekk ci dul def. Maanaam moo tax bisu màggal day bis boo xamante ni te màggal boo ko arrêté mooy tur Yàlla wi ñuy wax mulku, ñoo jàpp nguur, ñoo jàpp, ñoo benn lim lañ. Comme nag kon nag màggal képp ku ci jëf faw nga yokk. Gis nga maanaam daf ci am Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne ginaar ba gileem, waaw, maanaam di 18 Chiffre 18 ñi xam xel xam na ne ku bëgg a am boo ci jaaree suñu borom taw fi xel la.
Chiffre 18.
Chiffre 18.
Ok.
Waaw, mooy xayu.
Xayu.
Xayu mooy luy dund ba faw la, te mooy chiffre 18. Kon képp koo xamante ni maanaam am koom ku koy wutatim ci màggal la gaawee.
Ci la gën a gaawee.
Wallahi wal qur'aan xasim. Gis nga gileem gun rey ci màggal rek, ci bisum màggal képp boo amoon karawu jégalu gileem ga, karawu jégal ga ca kaw.
Mooy loxo ci kaw.
Waaw, jégal ga ca kaw am ci tuñ mi, boole ko xobu laurier def ko jaaro, amul looy wuti te doo ko am. Wallahi wal qur'aan xasim.
Loolu moom mbóot la di.
Maanaam gileem gu ñu rey ci màggal nga jël karawu jégal ga boole ko xobu laurier ak tuñum gileem, looy yóotu danga ko am.
Da nga koy jot.
Maanaam ci misaal rek, gileem rek yu garab lu mu kawe kawe bu ko yóotoo sax dana ko jot.
Da koy jot.
Te yaakaar naa jégalu gileem ci li ko gën a kawe bariwul.
Waaw, bariwul.
Nga boole ko màggal di 90 di tur Yàlla wi di mulku. Kon kooku noonu looy wuti Yàlla mën na la ko jox ci kattanu Yàlla, mën na la ko yombalal.
Da la koy yombalal. Ok.
Waaw, moo tax màggal li ci nekk dafa bari.
Waaw, mais bu ñu waxee Sëñ Xaadim, macha Allah, tur bi turu Seexul Xaadim la. Waaye lan la Sëñ Tuubaa defal Sëñ Xaadim?
Laa ilaha illallah. Xam nga loolu dafa rëy. Xam nga man Sëñ Tuubaa ma defal lépp te defaluma ko dara.
Te defaloo ko dara.
Ku yaakaar ne nag yaa ko defal dara, Sëñ Tuubaa defal ñëpp lépp te kenn defalu ko dara.
Ok.
Ñaareel ba mooy Sëriñ Tuubaa lañu ma tuddee, te Xaadim di 645.
645.
Waaw, 645 maanaam lu kii man la. Ku xam latif damay bañ a nëbb, damay nëbb secret ba, waaye boo ko dar boo ay yoon moo la jox 645 yooyu. Te 645 mooy sirru Xaadim, mooy sirru Xaadim.
Mooy sirru Xaadim. Ok.
Moo tax bari na ay mag ñoo xamante ni Sëriñ Tuubaa tur woowu moom la jëloon jox leen ba seen àdduna luñ bëgg ci lañ ko jaare ba am ko ci.
Ok.
Waaw.
Mais loolu kon mbóot la de.
La loo gis rek Sëriñ Tuubaa daraam du hasard.
Dara du hasard.
Déedéet, daraam du hasard.
Ok.
Xam nga loo xamante ni bu fekkoon mbind yi rek dafa wax ne tuwaasilu aqlaami ilallaahi abidan bilaa xalwatin wallaahu abxaa kama ax na. Mbind yi rek dalay àggale ci Yàlla te du jar ngay dugg xalwa.
Mbind yi rek.
Da ngay gis am murit bu ndaw doon ab xale àggin woo xamante ni da ngay xam ne xel li muy yëg maanaam moom la mag ñi daan yëg, tab xale bu ndaw la ci xasida ko def.
Dëgg la.
Ko daray Sëriñ Tuubaa luy hasard amul ci kaw suuf.
Xasida yi moo ko def. Ok.
Waaw, daraam du hasard.
Ok.
Waaw.
Bu ñu jógee ci loolu, comme loolu entre parenthèse la woon, mooy ci màggal gi ak xew-xew bi yëpp. Mais ku xam Sëñ Xaadim xam ko ci wàllu ñaan. Sëñ Xaadim borom jinne yi. Sëñ Xaadim borom def gis. Sa digganteeg ñaan, loo doon la wala loo feeñu la wala lan la?
Lu ma doon ñaari yoon la.
Loo doon ñaari yoon.
Dama ko doon ci ndey, doon ko ci baay. Waaw, sama waajur wu jigéen ñëpp xam nañ ci maanaam li ko Yàlla mayoon ci xeetu gis ak xeetu wàllu rab. Sama waajur wu góor ci Tuubaa gii ñëpp xam nañ ko ci baatin ak kurus.
Waaw, moom seeti woon naa ko.
Maanaam bari na ay nit ñoo xamante ni fii ci Sénégal ginnaaw Yàlla ci moom lañ jàngi tur Yàlla. Te Yàlla doog sama waajur wu góor ci kilifa yi wax laa wax.
Sa waajur bu góor.
Maanaam bari na si ñoo xamante ni ci moom lañ jàngi tur Yàlla. Kon nag bu nu askanoo ca moom, maanaam Yàlla mën naa dogal bu nu ñoo ñogee tuuti suñ borom suturaal ñu, te it ñu ngi ci keppaaram te duñ jóg ci moom ba benn yoon.
Ci moom.
Déedéet.
Damay dégg olof naan loo doon mu dëgër, waaye loo doon boo ko fuutee mu set. Ma dégg ni si sa wayjur ba ci président yi fi jaaroon da leen daan ñaanal.
Loolu dëgg la. Maanaam Yàlla dogal na ne ñi fi jaaroon am na si ñoo xamante ni sax bu seeni soxna masaa ñëw danaa leen dem leen ci man.
Ndeysaan, da ko yebal ci yow.
Waaw, am na si ñoo xamante ni suñ borom dogal na ne séq nañ teraanga ju ne.
Ndeysaan.
Am na si loo xamante ni nag mbirum biir la, kenn mënu cee xuus lu bari, waaye Yàlla dogal na ne ñi fi jaar moom amul ku fi jaar te maanaam ñëwoo ci kër gi, maanaam këram seet si ko, wala nga ñëw sama kër seet si ma.
Kenn mënu si xuus, waaw. Kon kilifa gu ne suturaal na leen si.
Suñ borom suturaal nañu ci, suturaal nañu ci.
Ok.
Waaw, xam nga wax nag dafa am noo xamante ni noonu lañuy foofa lañ ciy mën a yam rek, waaye suñ borom suturaal nañu ci yu bari.
Sëñ, waaw. Waaw. Waaw.
Waaw.
Mais sëñ Xaadim, ci wàllub ñaan, ci ban côté lay ñaan? Parce que ñaan dafa bari façon. Xaadim, sëñ Xaadim ci ban côté la gën a mënee ci ñaan?
Xam nga dama ne la dañ koo doon ci ñaar, dafa am ñaari côté yoo xam ne yëpp tey am na lu ñu ci am.
Waaw.
Ñaan nag ki koy def ab jaamu Yàlla la buy ñaan Yàlla, moom mii ñaan moomul li muy ñaan. Ab jaam bu fas yéenee ñaan Yàlla la, Yàlla suñ borom mooy nangu ñaan yi.
Waaw.
Da ngay am tegtal yi nga am wala nga am tur Yàlla wi nga am fas yéenee jublu ci ñaan ko, waaye ñaan kenn du ci naagu ndax Yàlla mooy maye.
Waaw. Yàlla mooy maye.
Lépp jaam di def mooy sabab lu ñaan Yàlla, Yàlla suñ borom mii suturaal suturaale ko.
Waaw. Yàlla mooy eggale.
Waaw, waaye façon ñaan yi, xeeti ñaan yi, bu fekkee xam-xamu alxuraan, maanaam suñ borom dogal na ne xam-xam asraar, maanaam suñ borom dogal na ne peeg nañ ci lu bari bu bari.
Waaw. Am ngeen ci xam-xam bu bari.
Bu fekkee maanaam xeeti tur Yàlla yi am bariwul luñ ci peegul.
Waaw.
Bu fekkee maanaam xam-xami cosaan yéetim, Yàlla dogal na ne xam-xamu fii Sénégal ba Cotonou ca bene amul buñ ci dajalewul, wala bari na ñu ci dajale lool. Fi mu toll nii maanaam bari na ñoo xamante ni dañuy am ci yu ñuy dox côté bee, bari na ñu am ci yu ñuy dox. Lenn lu ci nekk lan ca war a dajale, dajale nañ ko ci ba téye ko. Luñ ci war a jëf rek bu àndee ak dogalu Yàlla ñu jëf ko, Yàlla suturaal ñu ca loola. Waaw, incha allah.
Wàllum noot, wàllum ku la wan ginnaaw nga bëgg mu ñëwaat, sëñ Xaadim day yëngu ci loolu wala?
Xoolal, gis nga lii, gis nga xeet gi, xeet gi lii maanaam xeet la goo xamante ni bu da ngay sàññi nopp yi, maanaam xeet la goo xam ne xeetu takk la, amul kenn koo ci nopp tey balaa ngoon a du ko jàpp comme xaj bu gis borom.
Waaw, teel ma ko. Sëñ bi li la?
Koo ci takkatim maanaam fekkee ay xeeti mbër yi nii koo ci takk li ñu ci war a takke ñu yóbbu ko ci armeel ya, kooku du jug li fekk dindiwoo ko. Maanaam xeet yi du xeetu xam-xamu fii, lii xeetu xam-xamu voodoo la boo xamante ni maanaam benn la jóge.
Benn la jógee.
Waaw.
Mais lii garaaw na la sëñ bi.
Kii man la, kii man sama borom la. Waaw.
Wàllum takk, wàllum fos.
Waaw, moom laa lay wax, dama ne la yii xeeti takk la yoo xam ne du waa takkum réew mi. Xam nga takkum réew mi am na takk yoo xamante ni ci xàncu ngi gis nga koy defee, ngi gis bu ne ci armeel nga koy takk.
Xàncum ngi gis.
Am na ci yoo xamante ni bu dee bambara yi dañuy takke ci li ñuy wax ceebi saba.
Ceebi saba.
Waaw, ñu naan ko wala ma tabay na, waa fii naan ko wala ma tabay na. Fukki tomb ak juróom la am, fanweeri tomb la am, fukki ak jullit juróom jullit la, fukki ak juróom yéefar la. Loolu noonu bu fekkee maanaam daaneel nga ci nit ba juróom-ñaari maamam kenn du foog mu am, ñëpp dañuy daanu.
Ñëppay daanu.
Bu fekkee maanaam yëkkati nga ci nit, suñ borom mën naa dogal askan woowu yëpp dañuy yëkkati ko. Moom la ñuy wax ceebi saba, ku ko xam xam sarax yi, maanaam doxee ko na nga ko war a doxee, Yàlla mën na laa suturaal ci li ngay bëgg, li ci ëpp da nga ci am ndam.
Dañ ci am ndam.
Waaw. Loolu xeetu takk la yoo xam ne waa Maliens yi danañ ko faral di liggéey.
Dañ ko liggéey.
Maanaam xeetu yii nag mooy xeetu wàllu voodoo boo xam ne waa Bénin yi danañ ko liggéey.
Ok.
Maanaam Sénégal itam bari na si ñoo xamante ni xees di takk xàncu rand, xantu ngi gis ku ne ci armeel, xeet yooyu danañ ci takk, mais rand gi moom xawut a baax lool ak xeeti caasu golo danañ ko xeeti faral di takke.
Ok.
Bari na xëy ay xeeti takkin yoo xamante ne yu am la.
Waaw, yu am la.
Waaw, bari na, bari na, bari na.
Mais ci wàllu mala, njëriñu gilem, njëriñ bi la laa bëgg a xam.
Wax naa la jëg.
Parce que damay gis des fois bëri dañuy am ay lamb, mais dañuy génne ay saraxu gilem.
Xam nga gileem ku bëgg a yëkkati ko, xam nga saraxu gileem ak saraxu mbaxana maanaam ci ñi bëgg a yëkkati ko, maanaam dafa bokk ci ñoom.
Mbaxana, waaw.
Gileem fi mu toll nii am na wenn saar woo xamante ni buñ toogee ci kaw bindal la ko ba mu jeex, maanaam nga dagg ci karawu jigéen gi booleeg saar woowu def ko téere baat, suñ borom mën naa dogal ci kaw suuf insha allahu rabbi, maanaam dootu ñàkkati dara te da ngay yëkkati ko ba faaw.
Da ngay yëkkati ko ba Ok.
Da ngay yëkkati ko ba faaw.
Kon loolu lépp daal ay xeetu kii la li nga xamante ni bi ay xeetu mbóot la yi nga xamante ni bi mi ngi ci kër gi.
Ah, loolu kay, loolu yooyu du fi jeex, yooyu du fi jeex, téere baat la.
Mais ñaan am na ñaan.
Ah waaw.
Am nañu gëmul ni ñaan am na.
Loolu
Am na ñoo xam tamit dañu jàpp ne ay folklore la.
Loolu koo ko gëmul.
Wala ay naka sudul noonu.
Xam nga kii folklore.
Waaw.
Maanaam am na loo xam ne koo gëmul gëmoo Yàlla. Am na loo xamante ni ku ko gëmul.
Boo ko gëmul gëmoo suñu
Waaw, gëmoo suñu borom. Maanaam ñaan Yàlla, xam nga Yàlla maanaam ab jaam da koy ñaan, te bu ko ñaanee Yàlla mën na ko may.
Dëgg la.
Kon nag ku gëmul ne ñaan am na rek, am na loo xam ne ni gëmoo Yàlla. Waaw.
Sëñ Xaadim, sa diggante ak mbëri naka la demee?
Samay bari naa ci xarit lool.
Ñu ngi lay seet si.
Waaw, bari naa ci xarit lool. Waaw.
Yaa ngi leen di ñaanal ci ay làmb.
Bari na ci, bari na ci. Do sawaruma ci nag.
Sawaroo ci.
Waaw, waaye am naa ci ay xarit yoo xam ne maanaam ku ci am bis te yaakaar ma ci, maanaam jàppale naa la ci ba nga am ci ndam du jeex.
Waaw.
Waaw, yenn yi dañuy nit ñee ñëw jël si ma defal leen, yenn yi mbër mee ñëw ma jox ko, yenn yi maanaam ay nit ay ñëw ñu ni jëflanteel.
Waaw.
Waaw.
Ñëw jël si.
Waaw, ñëw jël si.
Daal bis bu ñu nekk daal ak lu mu laaj rek.
Waaw.
Bu nekk ak lu mu laaj rek.
Waaw, ak lu mu laaj.
Ak lu mu laaj.
Ak lu mu laaj.
Ah. Kon daal sa diggante ak mbëri moom, macha allah daal.
Am naa ci kii lool, am naa ci xarit.
Ndeysaan. Mais ba tey ci li nga xamante ni bii mooy ci ñaankat yi. Bari na ci réew mi de.
Waaw, bari na, waaye dama ragal ne képp koo xamante ni taxaw nga ne mën naa dara, man am naa yaakaar ne am na loo ci man.
Taxaw ne mën naa dara.
Waaw, yaakaar naa ko. Nit amewul fitu ne mën naa dara te du man dara. Te sëriñatim sëriñ du kii morom ja, maanaam du yàq moromam. Gis nga koo gis mu yàq moromam xamul dara.
Xamul dara.
Déedéet. Maanaam koo gis mu yàq morom ja, maanaam xamul dara.
Xamul dara.
Waaye koo gis moo xamante nii rek nawloo na moroomam, sëñ bi ku am xam-xam dëgg da ngay nawloo sa morom. Am na làmb ju mas a am, maanaam mbër ma daan ma may àndal, am ñu bëgg a taxaw xarab yeneen sëriñ yi, ma ne leen wallaahi ñi doon ñaan ñu xam lañ, ñu téye woon seen ndam la tam, waaye la leen réer ma ngi leen réere ca biir géew ba. Parce que man am na sarax bu mujj boo xamante ni musuma dugg stade, suur boobu laa dugg stade, biir stade laa ko génne.
Te kenn gisuma. Waaw.
Te boobu nga soog a dugg ci làmb ji.
Boobu laay soog a dugg ci stade. Boobu laay soog a dugg stade ci kaw suuf. Te dana ma woon munoo ñàkk nga dugg biir stade bi, maanaam génne sarax boobu. Bi ma xoolee loolu ba gis ko ci biir stade bi laa génnee loolu. Maanaam incha allahu rabbi suñu borom suturaal ci loolu. Làmb dafa xaw a kii, bëggatuma nag di dugg ci yooyu moom, mais làmb dafa xaw a.
Daa mel ñaan ci làmb daa métti de, parce que sëriñ si may dégg ñu ne dañuy bëgg a bàyyi làmb bari na de.
Du loolu mooy maanaam mbër yi ci boppam ñoo lu dul jox lu ko jar.
Ok.
Ba pare dañ lay sonal.
Teg la ay coono.
Waaw, parce que làmb xeex la.
Xeex la.
Aw sànn wooy da ngay sànni kii di sànni. Loolu coono la.
Xëccoo la.
Xëccoo la, xëccoo la bu metti.
Ba pare bari na risque.
Maanaam sëriñ bu xam li ngay def moom bari na si yoo xam ne yooyu du doon risque ci yow.
Du nekk ci yow.
Parce que da ngay ñaan Yàlla. Xam nga li ngay ñaan Yàlla. Te boo tegee fi nga war a teg sëñ bi takk nit nii. Maanaam jàpp ko. Wala maanaam foqarte ndamul nit. Man ngaa bàyyi ban ne suba la.
Bañ ne suba la.
Wallahi lazim. Am na xaatim bu ñuy wax musallas boo xamante ni ci suuf lañ koy tagg, lañ koy dagg.
Waaw.
Ci Alxuraan la. Da nga koy jublu penku, jublu ko sowu, jublu ko bët gànnaar, jublu ko bët saalum.
Saalum.
Teen ci kaw, maanaam sëgg ci suuf, booy sëgg ci suuf, booy pare ci ngay tibb suuf si, wax li ngay wax, jëri ko mu dem. Kun fayakun la, seru kun fayakun la, ci sensi lay dal. Foqarte ndam lu ko ci gën a gaaw amul ci kaw suuf.
Kon li gars yi naan xool si ndam, gars yi jàpp ne loolu ay wax la, kon loolu lu am la.
Wa ah laa ilaha illallah, sëñ bi lamb lu ne mën na ci am.
Mbër dina ñëw jekkul ci làmb, ñëw ba ci biir làmb ji jël ko.
Man mbër ñaanal naa ko fan yii, maanaam ñëpp téye victoire bi mu jekk. Man mbër yi ma mujjee ñaanal yëpp sax noonu lay demee. Da ngay koy jekko ba pare ñu daw ñëw ne ma mënoo ñàkk a dugg si combat bi.
Mënoo ñàkk dugg ci combat.
Waaw, ma ñeewante leen dugg si. Te bu ma si duggee suñu borom la ma ci suuturaal, may ma ci ndam.
Dafa mel combat Moussa Ndoye ak Thiatou Daouda Fall sa loxo ngi ci wala?
Moussa da ko jaral mu dagg ay yitteem, sama nit la, fii la màggalee sax.
Fii la màggal ci kër gi moom Moussa Ndoye.
Waaw, mu dagg ay yitteem ñëw ba agsi ci kër Moussa Ndoye.
Waaw.
Mu dagg ay yitteem ñëw ba si kër gi. Te it maanaam ñu yàgg a jëflante. Te xam nga man yooyu du yu may fesal.
Waaw, doole lay fësal, waaw.
Waaw, muy nit ku baax ku yaru.
Ok.
Waaw, ñu jàppale ko.
Làmb jooju kii na de, gaaw na, yomb na de.
Ah mais la lamb ay kii la rek. Waaw, lamb ay kii la rek. Moom nag ñi ko doon ñaanal ay jàmbaar lañ.
Ay mbër yu ndaw. Kan la ci?
Moom Thiat Daouda Fall.
Thiatou Daouda Fall.
Waaye xam nga dernière minute dafa am ñu ko suñu borom ñu ko suñu borom jagleel.
Waaw, dernière minute. Waaw.
Waaw, mais ah yow it sëñ bi am Yàlla daal defam gi dafa yaatu lool.
Mujj ya. Waaw. Dafa yaatu.
Waaw, dafa yaatu lool.
Mais sëñ bi, damay def ak émission ba ci biir ma jékki-jékki gis nga am téere boo takk, lan la?
Non, lii loolu moom léegi loolu non loolu dara, lii moom déedéet.
Téere bi lan la sëñ? Wala loolu ay mbóot la rek?
Non, lii loolu moom garaaw.
Dama ko baaxee.
Déedéet, loolu moom dara. Loolu moom dara, sama kii la rek, dama ko fàtte. Waaw, loolu dara.
Mais balaa ñuy jeexal, dafa am làmb ju mag ju taxaw muy diggante Sa Thiès ak Modou Lo, muy combat royal. Naka nga gisee ñaari mbër yooyu?
Maanaam lamb la ju neex. Maanaam loolu nag Sa Thiès ci boppam moo war a def lam ci am lépp
Mi def boppam.
pour am ca ndam. Maanaam bu defee nam ca war a def, Yàlla mën na ko yee suturaal. Waaw,
Bu defee la mu war a def ci làmb,
bu defee jaar ci fi mu ci war a jaar, Yàlla mën na ko suturaal.
ci wàllum musique wala ci wàllu entraînement.
Waaw, maam yëf yi moom xoolal, gis nga boo ñaanloo bay bëgg a dee te entraînement woo tamit boo ñëw ñu lay daan.
Waaw. Boo demee ñu daan la.
Waaw, gis nga sëriñ bu fi wax nit ne ko demal bul entraînement, boo demee waaj du la gis da nga koy daan.
Waaw. Waaw,
Non, day wax rek, da ngay def li nga war.
waaw.
Maanaam ña lay ñaanal tamit am yéene ci yow def li leen war.
Daf li leen war.
Waaw, suñ borom suturaal la.
Suturaal la.
Waaw.
Mais ndax Modou Lo yomb naa jëflante? Mës nga indi mbër muy bëreeg Modou Lo wala?
Waaw, mas na maa ñaanal mbër.
Muy bëreeg Modou Lo.
Waaw,
Ndax Modou Lo yomb naa jëflante ci wàllum baatin?
xam nga baatin, gis nga yëfi Yàlla mi ngay ñaan, boo ko wóoloo am yaqin ci moom, ñaan la nga ko war a ñaan, suñ borom dana la suturaal ci li nga bëgg.
Waaw. Waaw. Suturaal ci li
Xam nga Yàlla lu mbañ ñaan di deng dengal, ñaan ko ba pare di xiili xaala, ñaan ko ba pare di xiili xaala, maanaam ndax dana amam du am.
waaw. Di ñaan loo gëmul. Dina ma ko may wala du ma ko may.
Yàlla moom boo ñaanee rek amal yaqin ci li nga ñaan am na.
Ok.
Yàlla boo ñaanee amal yaqin ci li nga ñaan am na. Maanaam yaddullah fawqa aydihim, loxoom moo kawe loxo yëpp, loxoom moo féete loxo yëpp.
Waaw. Loxo moo sut loxo yëpp. Wallaay dëgg la.
Te it maanaam ku ko ñaan te am ci moom yaakaar, suñ borom mën na laa suturaal la nga bëgg nga am ko.
Nee na ku ma ñaan ma may la, ku ma sant ma dolli.
Waaw, waaw, kon na ko ñaan rek te dox jëm ci li mu bëgg. Waaw, te xool ñim ci war a àndal mu ànd ci ak ñoom.
Sa Thiès. Moom Sa Thiès.
Waaw,
Ndax dina yomb bëre ku mel ni Modou Lo, titre roi des arènes, c'est la première fois ci yow, sa mag bëre daanu, nga war a ñëw bëre Modou Lo.
maanaam xam nga luy mbir ma, ndegam làmb la nekk, na làmb ci làmb ji.
Moom Sa Thiès na làmb ci làmb ji.
Waaw, waaw, te làmb ji bu mu ko sorxo sorxo.
Bu mu ko sorxo sorxo.
Waaw, na ko teg ci loxo yu wóor, maanaam ñu làmb làmb ji.
Ay ñaankat yu wóor.
Waaw,
Sa Thiès mës na dugg fi wala mësu fee dugg?
ñoom xëy na xam nañ loolu.
Xam nañ loolu.
Waaw,
Ñoom mës nañ fi dugg wala mësuñu fee dugg? Waa kër Double Less yi.
Waaw, maanaam ñoom Yàlla dogal na ne maanaam samay nit ñooy seeni nit.
Ok, say nit ñooy say nit.
Waaw, dama cee bari ay nit ci ñoom. Waaw, am na si ñoo xamante ni jox nañ ma leen téléphone, ñu maanaam déggante, am yoon jot a waxante. Am ci ñoo xamante ni maanaam nekk nañ ci émission wax ci man lu rafet. Waaw, am na si koo xamante ni insha allahu rabbi sax danaa ko fay borom.
Ci mbëri?
Waaw, ci ñoom.
Si ñoom ñan?
Si ñoom, waaw.
Balla Gaye wala Sa Thiès?
Non, am na si koo xam ne danaa ko fay borom ndax wax na ci man lu rafet. Ne ko bor boobu danaa ko fay insha allah.
Di nga ko fay.
Danaa ko fay ndax man ku ma lebal ker, ku ma lebal ma fay la insha allah.
Ku lebal nga fay.
Waaw, incha allah.
Mais tey muy Modou Lo muy Sa Thiès, ndax tey ku la ci seet si woon bëgg a liggéey ci làmb jooju, di nga ko assuré ndam?
Assuré nag du ma ko def.
Doo assuré ndam.
Yàlla moo yor ndam. Waaye danaa ñaan Yàlla rek. Yàlla muy suturaale. Am naa yaakaar ci xel mu dal ne bu ma ko ñaanee dana ma suturaal ci li ma bëgg. Waaye assurance moom ku ko yor ku dul Yàlla amut.
Gëm nga ni
Waaw.
Gëm nga ni boo ngeemoon Sa Thiès def li war ci moom, moom mu def li war ci yow, nga taxaw wakkil suñu borom, gëm nga ni di nga indi ndam?
Am naa yaakaar bu wér loolu. Waaw, du lu may yàqinantu sax, lu may sëñ bi. Am na loo xamante ni xajul ci dara. Am na lu xajul ci dara.
Am na lu xajul ci dara.
Yàlla suñ borom nag mooy maye.
Waaw.
Yàlla suñ borom mooy maye.
Mooy maye.
Waaye daal am na loo xam ne mënewu ma koo waxee man, ndax bu ma ko waxee rek day nuru leneen. Waaye daal Yàlla daal moo yor ay mayam di maye.
Moo yor ay mayam di maye.
Waaw, te ku ko neex mu may la.
Ku ko neex mu may la.
Waaw, ku ko neex mu may la.
Làmb jooju mystique mën na ci feeñ?
Waaw, lamb moom xam nga lamb boo defee li nga war, lamb moom mystique mën naa feeñ ci lu ne. Mystique buñ la jàppee mën naa feeñ ci lu ne, ndax danañ la jàpp ak duñ la jàpp kay mooy loolu.
Mooy wax ji.
Waaye lamb moom mystique mën naa feeñ ci lu ne. Waaw, mën naa feeñ ci lu ne. Sëñ bi mën ngaa jàpp nit takk ko.
Waaw.
Wallaahi wal qur'aani xasim, ba bu duggee ci géew bi kam doonoon dootu ko doon. Mën ngaa jàpp nit yóbbu fitam.
Waaw.
Am na loo xamante ni laa xamante ni maanaam bis buñ la ci baxalee maanaam saw fit dootu toog mukk buñ la, wallaahi xasim, wallaahi.
Baxal baxal.
Am na loo xamante ni bu ndoxum lingom lañ koy fajal, maanaam baxal la ci, maanaam di liggéey lañuy liggéey, yow saw fit day rocceeku.
Waaw. Waaw.
Am na loo xamante ni maanaam yow miy dox jëm ci waa ji buñ ko sampee ci guy, comme guy gu taxaw ngay mel. Kooku bu ñëwoon di la déjjati sax doo mën a yëngu.
Dëgg picc. Mais man gis naa mbëri bëgg nañ guy de, ku ci am combat dem ci guy ga taxaw wax li nga wax.
Waaw, léegi guy nag moom dama am na dafa am secret bu ci bu rëy bu ci nekk.
Waaw. Biir guy.
Waaw, xamoo ne maanaam reenu guy bu génn képp soo ko takkee ci ñeenti ko ñu mbëri, reen guy boo xam ne dafa génn nii, maanaam reen boo xam ne daa génn nii ba ne fàng nga ko seen nii, nga takkal ko ci ñeenti koñ mbëri, mbër mi Yàlla mën naa dogal maanaam bu àdduna sépp doon ko songu du laal suuf.
Waaw. Waaw.
Reenu guy bu génn boobu noonu Yàlla mën naa dogal maanaam ku ko takkoon di layoo ji nii, boo demee suñ borom mën na la caa may ndam, mën ngaa ñibbisiwaat ci sens.
Mën nga ñu ci saa.
Maanaam boo bëggee ndamatim guy goo xamante ni ndox dafa taa ci kawam, ndox dafa taa ci kawam, waaw, nga am ndox moomu noonu, am na noo koy liggéeyee darñeel, maanaam nga laal ko ci saw yaram bala ngaa sëgg ak kooku noonu, Yàlla mën na la suturaal ci maanaam ndam lu gaaw nga ciy jële te doo ci jëlee maanaam defet.
Waaw. Waaw. Ci kaw guy gi. Waaw, génn ci kër.
Am na lu ñu ciy liggéey tamit loo xam ne boo ko liggéeyee doo nàcc ci làmb, déedéet.
Waaw. Doo nag ci làmb.
Guy moom daa bari ay njariñ. Xamoo ne maanaam guy gu ndaw, koog gu ndaw googu, boo taxawee nii jël ak leget teg ko nii, xool ko ci ba gis ko, nga yóotu dagg ko dugalaale ko sa biir ngem mbër du la daan.
Waaw. Waaw. Kook bu ndaw bi lang noonu.
Bu maam koog gu ndaw ngi lang, nga xam ne da nga koy xool ci ndox nii, ndox nit ko nii ci ndox mi ba di ko gis, maanaam da nga koy xool ci ndox mi nag yëkkati sa loxo nii, nga xam ne yaa ngi koy gis, nga dagg ko.
Waaw. Ak ndox, waa ñit ko ni bëgg ba ko gis. Waaw. Waaw.
Boo ko daggee insha allahu rabbi rof ko ci sa ngemb, bu Yàlla nangoo mbër du la daan, déedéet, bu Yàlla nangoo.
Mbër du la daal. Bu Yàlla nangu.
Waaw, mbër moom mu ngay bëree insha allahu rabbi du la daan.
Du la daal.
Waaw.
Am na solo kàddu yi, am na solo, waxtaan bi neex na. Mais balaa ma lay bàyyi, kuy gis Sëñ Xaadim bëgg a jëflante ak moom wala nga bëgg ko sees, fan la lay fekk ak naka lay def ba gis?
Waaw, man Touba la nekk, benn numéro la am, maanaam Touba la nekk, Touba Sam laa nekk.
Touba
Dakar moom daanaka li ma fay fanaan maanaam 6 fan wala 10 fan lu néew la. Bu fekkee maa ngi Sénégal, maanaam li ci ëpp nag maa ngi bene wala maanaam dëkk Afrique yi wala ma tukki bitim réew, su ma fa nekkul incha allah rabbi maa ngi Touba.
lu néew. Waaw. Waaw. Yaa ngi Touba.
Dakar moom dama fay ñëw doxi tey rek wàññeekuwaat, waaye aw ma fa kii.
Moo la fay.
Dakar daal incha allah Touba mooy sama mbir man.
Waaw. Mooy sa numéro daal.
Waaw, mooy sama mbir.
Ndeysaan. Am na solo, kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Ñi ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaanal ñëpp jàmm. Lu ci dëng ci ñun la, ngeen xam ne ab jàmm bu xeebu mooy wax. Lu ci jub nag maanaam ñu seerale ko Yàlla.
Ndeysaan.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, merci beaucoup.
ETDR ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yi, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.